Téere bii kii la tudd Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdurahman. 11 000 euros, 7 millions la. Alpha nee na boo ko amee ci ngay génne asaka. Ay waay ji, kon bu la Yàlla jàppee tey nga dee de. Génne asaka nisaab ngay am. Demal laaj 85 grammes or ñaata lay jar. Suñu ne la nangam lay jar, ah, 7200 lay jar gramme or, nga multiplier ko par 80, ah, wala kii bi lay wax. Boo xamee 1 gramme or lu muy jar, buñ ne la par exemple 5000 lay jar, nga multiplier ko par 95, lam lay jox. Boo amee somme bu toll noonu, at ba at mi delsi, war nga cee génne un quarantième. 1000 francs bu ne war nga cee génne 5 dërëm. 1 million bu ne war nga cee génne 25 000. Moom moo ko, Yàllaa ko moom, nga joxal ko ko ñu la wax. Loolu mooy asaka. Kon mu ne, dégg nga, wa fii nekk na ci kon aydan ba tey, summa topp, summa yajibu topp mu war an tax la ma nga xam maa la nga xam ne yalzamu ko war na la fi'lu ak jëfa minal waajibaati ci obligation yi as shar'iyat yay ko jóg shariha, li la shariha digal muy ne lii daa war, ah, da nga kaa war a xam nga jëfe ko de. Ala ma ca la nga xam ne umir ta digaleef na bihi ci moom, li taf xala ngir nga def ko. Lañ la digal ngir nga war koo def, da nga koo war a xam. Waaye yow boo xamul ni ñuy jullee, xamoo ni ñuy wooree, xamoo liy farata, xamoo liy sunna, xamoo ni ñuy defaree julli, xamoo boo yokkee nooy da looy sujjóot, xamoo boo wàññee looy sujjóot, xamoo ndax boo yokkee ab boo wàññee ab farata da nga kaa war a sujjóotalam, da nga ko war a réparer, xamoo ni ñuy réparer. Fi mu ne am na koo xam ne ni yaakaar na ne su wàññee ab farata daa war a sujjóot xabla salaam, te farata kenn du ko sujjóotal, da nga koy indiwaat. Farata obligation la, loo xam ne ni obligation la doo koy sujjóotale. Boo julli woon dem ba am ñetti rakk, fàttaliku ne première rakk ba dañ caa tëriwut fàttee wala dañ caa fàttee rukkoo wala sujjóot, benn sujjóot nga ci sujjóot, benn rakk boobu éliminé ko, baaxatul, da nga koy indiwaat. Loolu farata la moo tax. Kon dégg nga, moo tax mu ne wama alaama ca la nga xam ne umirta digaleef na bihi ci moom an li tafala ngir nga jëfee ko, ngir li tafala ngir nga jëfee zalika loolee, wama ak la nga xam ne yalzamu ka war na la tarkuhu ak bàyyi ko, li nga xam ne dañ daa war nga bàyyi ko minal manaahi ci tere Yàlla yi, li tatruka ngir nga bàyyi zalika loolee. Da ngaa war a xam liñ la digal ci shariha di ko jëfe, xam liñ la teree ci shariha di ko bàyyi. Bëri na benn waaye bu ñëw fii naan la ndax lii baax na, ndax lii dagan na, ndax cigarette baax na, ndax de cigarette baaxut. Sëñ Tuubaa ko wax. Daa am benn naar bu ko doon bu bëri woon xam-xam, dikk jommal waa kër gi yëpp. Boobu jamonoy Xaadima Jaxate Kala loolu, ndeysaan, ak Maamor Anta Sali. Ñu yéemu ci mokkalam, ñu ne mokkal gi naar gi mokkal xaddis yi, mokkal ko xam-xam bi nga xam ne lu mu lay wax ci dënn bi la koy jëlee. Kenn lañ mas a gis ko mokkalee noonu muy Cheikh Omar Fouti Tall, wàlliwu Sénégal bi. Mais à part kooku mosuñoo gis ku mel ni naar bi. Léegi nag ñu woo sëñ bi booba, ndeysaan, na ma Yàlla jégal, tout tànk la, maanaam ñu jox ko bi xalima ak kii aku këyit, naar bi di wax, muy sottali naar bi wax, parce que tellement mag ñi dañoo xiroon ci xam-xam, dañ daan dox dëkk ba dëkk di wutib téere. Bis nag mu naar bi ànd ak sëñ bi, jékki-jékki rek jël gënn gi di tox, naan: "Sëñ bi, loo wax ci lii?" Sëñ bi ne ko: "Yee, defar rek te bul ma laaj." Mu ne ko: "Déet, damaa bëgg a xam rek, ndax ñii dañoo werante, ñii naan dagan na, ñii naan araam na." Mu ne ko: "Déet, xanaa jàngoo Laxdari?" Sëñ bi Laxdari yi lu ko yóbbu, ne ko: "Laxdari lan la la waxoon? Dafa xaraam te mu kàllaf muy def loo xam ne nii xamut àtte bi. Kon kay araam na la. Lépp loo xam ne nii xamu ndax dagan naam araam na, dalay araam ba baa mu koy xam." Mun musuma gis àtte bu simple noonu. Kooku nag xam ne nag, ah, gis na ponkal. Dégg nga, kon sëñ bi ne kon su ma yeji bu topp day war en temps la ma nga xam maa la nga xam ne yalzamu ko war na la fi lu ak jëfam, li nga xam ne ni jëfam jëf ko dalaa war minal waajibaati ci obligation yi warteef yi ak shar'iyat yay ko jóg shariha, ala maa ca la nga xam ne umirta digaleef na bihi ci moom, li tafan la ngir nga jëfee ko zalika, li tafan la zalika ngir nga jëfe loolee, wama ak la nga xam ne yalzamu ko war na la tarkuhu ak bàyyeem, li nga xam ne daa war nga bàyyi ko minal manaahi ci tere Yàlla yi, li tatruka zalika ngir nga bàyyi loole. Wa kayfa taqumu, naka ngay taxawee bi taaxatin ci topp laa taxarifu boo xam ne nii xamoo ko? Nan ngay taxawee ci topp Yàlla goo xam ne nii laa taxarifu maa hiya, xamoo loolu? Yow yaa ngi julli te xamoo julli gi ndax dalaa waram farata la waru la, xamoo liy surootu sixaati, xamoo liy surootul wujoo bi. Fi mu ne nii julli am na ñu mu warut di. Boo demee ci asmaawi gi jàngal na la ko.
Da am na nu mu lay waree ba pare boo ko defee du wér. Fi ne nii boo doon julli penku bi nekk nii nga wan ko ginnaaw, julli gi baaxul, wérut. Boo doon julli war a laab te laaboo, waaw, loolu la ñuy wax surutul sixati, bokkut ak surutul wujjoo bi. Moo tax mu ne wa kayfa taqumu, naka ngay taxawee bi taaxatin ci topp Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne nii laa taxrifu xamoo maa hiya an nakam lañ koy defee. Wa kayfa hiya ak moom nan la, maa hiya moom jaamu Yàlla googu lan la, farata laam, sunna laam, luñ sopp laam, lu war la, nga xam ne soo ko bàyyee da ngay am bàkkaar. Wa kayfa hiya ak naka lañ koy defee. Fa kayfa yajibu ana naka lay waree an tafala nga def ko, naka la waree ci yow nga def ko, nan lañ koy defee, ndax ci mbooloo nga ko war a defee, ndax ci wéet, ndax nangam ak nangam, ñaata nga ko war a def. Aw kayfa wala naka tajtani bu ngay wattandikoo almahaasiya mooy Yàlla ya, laa taxalamu goo xam ne nii xamoo annaha naka moom mahaasin ak mooy Yàlla la, loo xam ne nii xamoo ndax dañ koy tërëm den noo koy bàyyee. Xataa tooxaxa ba nga tàbbi fii haa ci moom, nga ne ci jomee dugg ci nag. Su maxlam topp nga xam ne anal xel ma naka xam-xam allazi bi nga xam ne talabaxoo dana ko sàkku, dégg nga, talabuhoo def na ko sàkku fil jumla ci mbëbëstal, maanaam en résumé, faridatun muy farata, salaasatun ñett la. Nee na xam-xam yi nga xam ne ak sàkkoom farata la. Summa lam topp nga xam ne annal xilma naka xam-xam allazi ba nga xam ne talabuhoo ak sàkkoom, xam-xam bi nga xam ne sàkku gi nga koy sàkku fil jumlati ci mbëbëstal, maanaam boo ko tënkee résumé ko, faridatun farata la. Xam-xam bi nga xam ne c'est obligatoire nga sàkku ko farata la, salaasatu ñett la, salaasatu aqsaamin ñetti xaaj la. Xilmu tawxiid bi ci njëkk, xam-xamu tawxiid farata la nga sàkku ko ba xam ni ñuy wéetalee Yàlla. Wa ilmu shariati ak xam-xamu shariha farata la de, nga xam li ngay jaamoo Yàlla. Wa ilmu tasawufi ak xam-xamu tasawuf, Sëñ Tuubaa nee na farata la. Am na ñu ngeen dégg ñu naan la tasawuf de diine, tasawuf ko manqué ci yow sa diine manqué na, parce que mooy ihsaan gi yonent bi waxoon an ta'budallaha ka annaka tara. Moo tax mu ne wax alayka maa ngi lay dénk bi an taraha nga sàmm, maa ngi lay dugal nag ci xam-xamu sellal nag. Nee nga moo tax wax alayka maa ngi lay digal bi an taraha nga sàmm jawaarihaka say cër, as sabxata ya di juróom-ñaar, sa juróom-ñaari cër yii na nga ko sàmm. Wa hiya ñoom al lisaanu mooy làmmiñ wa, wal batnu ak biir ba, wal farju ak pëy ma mooy awra wa, wal rijlaani ak ñaari tànk ya, wal yadaani ak ñaari loxo ya, wal xaynaani ak ñaari bët ya, wal usnaani ak ñaari nopp ya. Maa ngi bëgg a sonn de, xam naa bu paas bi jeexee moom damay arrêté. Si fii laa bëggoon a yem de ci dixième paas bi, waaye daa gudd, wala ma gaawal ko rek. Dégg nga, sëñ bi nee na kon na nga sàmm sa juróom-ñaari cër yii, mooy làmmiñ, biir, sa awra, sa ñaari tànk, sa ñaari loxo, sa ñaari bët, sa ñaari nopp. Wa kayfiyatu raxyiha, melokaanu sàmm ga nag buñ boo ko bëggee xam nuñ koy sàmmee, an taxfaza mooy nga wattu al lisaana, làmmiñ bi lay njëkk jël. Kon nee na sa làmmiñ na nga ko wattandiko anil xiibati ci lépp luy jëw na nga ko moytandiku. Wa fi nasihatil batta wala wa fi nasihatil bat li jamihi kunta, dafa am téere boo xam ne ak nasiha laabiire boo xam ne nii dafa matale lay tekki rek. Li jamihi kunta maanaam mbooleem famille kunta, kan moo ko bind? Li cheikhina al kabiri Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Sidil Muxtaar Kunta mu baax moomu te gànnaar, muy suñ sëriñ yu mag yooyu xaadir yi, dafa am ab laabire bu mu doon defal njabootu kunta gépp. Moo tax mu ne wa fi nasihati nekk na ci laabire googu al batta, maanaam cosaan la, làkkinu naar lañ ko làkk, làkkinu naar xam nga day xaw a wuuteeg làkkinu arab. Li jamihi kunta ñu ñeel mbooleem waa kunta, li cheikhina al kabiri ñeel suñ sëriñ bu mag ba Cheikh Sidil Muxtaar Kunta radiya Yàlla na doole gërëm alaw Yàlla wax na ko ci moom wa ardaahu, dégg nga, tam gërëm loo wala tam gërëm ana ci ñun, Yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëm ñu, dégg nga, wala wa ardaahu tam gërëm ko xanaa wulis ñu, tam gërëmal ñu ko maanaam. Bu ma soo nekkee damay mélanger rek. Wa jaxal naa tam def ñu mi man ci ña nga xam ne tawallaahu méngoo nañ ko, nañu boole ci ay gaayam ay xaritam. Maa la nga xam ne lafzuhu baatam ba usikum maa ngi leen di dénk dénkaane Cheikh Sidi Muxtaar bi lay wax bi taqwalaay ci ragal Yàlla alxazimi kay aji màgg, wa imsaaki alsinatikum ak téye seeni làmmiñ. Ah gaa yi dina fi wax lu yéeme loo xam ne nii yónnent bee ko wax, nañ ko déglu. Nee na maa ngi leen di dénk ragal Yàlla wa imsaaki alsinatikum téye seen làmmiñ yi, téye leen seen làmmiñ yi. Fa inna linsaana naka làmmiñ ahda wala ahdaxal ahdaa yi Mooy gën jaa noone ci noon yi, mooy noon bi gën a mag ci noon yi. Ah daxal wala ah dal ah daa yi, ah dal ah daa yi mooy noon bi gën a mag ci noon yi. Wa asdaxul asdixaa yi mooy xarit bi gën ci xarit yi tamit. Ni mu nekkee noon bi gën a bon, noonu la nekkee xarit bi gën a baax. Dala koy leeralal. Fa in am saktaxoo, ndem téngu ko, tëj sa làmmiñ wi, wala aw zakarta bihi, wala nga ci tudd Yàlla, na jawta, di nga mucc. Wa in ataxta, boo toppee bihi ci moom, boo ci toppee Yàlla, foofu bu boobaa nag asdaxul asdixaa yi lay nekk sa xarit bi gën ci say xarit. Gis nga, wa fil xabari, nekk na ci xibaar ba, maanaam ñëw na ci xibaar, lisaanu ko sa làmmiñ, asadu ko sa gaynde la de. Nee na sa làmmiñ wii mooy gaynde gi. Fa in am saktaxoo, boo ko téeyee, najawta, mucc nga. Wa in atlaxtaxoo, soo ko boyalee nag di wax rek, di jëw nit ñeeg di wax ci deri nit ñi rek, akalaka, mu lekk la, maanaam mu sànk la rek. Waxooluhu, waxam jëm wax moom yonent bi salla, Yàlla na dolli xel alaaw Yàlla xale ci moom wa salamata musal ko, ashaddu naasi azaban, ñi gën a tar mbugal yomal xiyaamati ci nit ñi. Li ashaddu naasi azaban, ñi gën a tar mbugal ci nit ñi yomal xiyaamati, yomal xiyaam, salaasatu, ñett lañ. Déglu leen, ñi gën a metti mbugal yomal xiyaam ñi ngi nii. Aalimun, boroom xam-xam boo xam ne nii, lam yanfahu laahu, Yàlla jëriñu ko, bi xilmihi, ci xam-xam ba. Boroom xam-xam boo xam ne nii sa xam-xam am Yàlla defu ci njariñ, xam-xamu werante rek, Yàlla na mu ci Yàlla musal. Wa muksirul qawli, ak aji bëri wax, fil baatili, ci ay neen, koo xam ne nii ay caaxaan rek, fu ñuy waxtaanee ay football mang ca, fu ñuy waxtaanee ay làmb mang ca, fu ñuy waxtaanee ay kaa mang fa, fu ñuy waxtaanee ay deri jàmbur mang fa. Ñetteel bi, ma xaqul waalidayni, ak kuy dëngee ñaari waajuram, kuy dog ñaari waajuram. Ñett ñii yonent bi nee na ñoo gën a métti mbugal yomal xiyaam. Laa ilaha illallah. Boroom xam-xam boo xam ne nii xam-xam bu amoon njariñ la yor, koo xam ne nii daa bëri wax te waxam jépp ci ay caaxaan rek, mën naa toog ci 20 jagg journée bi, jagg bi jeexee mu dem ci beneen jagg. Jagg bu ma ko waxee mooy live fii de, live bu jeex nga dem ci beneen live di wax lu ñorog lu ñorut. Ak koo xam ne nii da ngay dog sa ñaari waajur, di fecc kóllëre si ñaari waajur. Yonent bi nee na ñett ñi ñoo gën a metti mbugal. Sëñ Tuubaa nee na waxaala, wax na Omaru, Seydina Omar, li shaabin, ñeel ab xale, ab waxambaane. Yóne Seydina Omar dafa mas a wax ab waxambaane boo xam ne ni marra, romboon na, bihi, ci moom. Nee na Seydina Omar dafa mas a romb benn jeune, benn waxambaane, zaata yawmin, benn bis. Bam ko rombee nag mu ne ko: yaa shaabu, yow waxambaane wi, yow jeune bi, ida waqiita, ndem fegaleef nañ la, buñ la fegalee, charra thalaasin, ayu ñett ñii may waaj a lim, faxat waxiita, kon kay fegal nañ la charra acharra kullahu, wépp ay. Buñ la fegalee ayu ñett yi may waaj a wax, boo fexee ba mucc ci ñett yii, yow moom mucc nga ci wépp ay. Lax-laxika, ay lax-laxika mooy lan? Lisaanaka, mooy sa làmmiñ. Waqab xabika, ay mooy bat naka sa biir. Sa làmmiñ bu la ko Yàlla fegalee ba doo ci wax musiba, sa biir bu dee doo ci dugal lu araam. Wa zabzabika, ay farjaka, mooy sa awra. Ñett ñii boo fexee ba tënk leen, moyoo ci Yàlla, yow moom yeneen yëpp. Sëñ Tuubaa ma ngi lay delloo ci téere bu ñuy wax Jaamihu Saxiir bi nga xam ne Imaam Suyuti mu mag moomu, ponkal mi, moo ko bind, borom xam-xamu xadis boobu. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na boo ca demee, yonent bi nee na li man ixtasara, ci koo xam ne nii doon na gàttal, laxoo, ñeel ko, fil wasiyati, ci ab ndénkaane, koo xam ne nii da koo tënkal ab dénkaane daal, dénkaane bu gàtt boo xam ne nii gudd. Ittaqillaaha, ragalal Yàlla. Nee na loolu yonent bi wax. Wa am sik, te nga téye, lisaanaka, sa làmmiñ bi. Fa yukarriru, kooka di baamu rek aswaal, laaj naan ko: yonent bi, dénk ma. Dégg nga, salaasan, ba ci ba ñetti yoon. Waxoo moom yonent bi yukarrirul wasiyata, mu koy dénk lim ko dénkoon rek: ragalal Yàlla te nga téye sa làmmiñ. Waaja naan ko xam naa daa xeeb ndénkaane bi, fekk yonent bi bu la dénkee dara day xam ne sa njariñal àddina ak alaaxira ci loolu la ne. Am na nit ku ñëwoon ne ko dénk ma, mu naan ko laa tax da bul mer. Kii gis nga, yonent bi daa ñëw ne ko dénk ma, mu ne ko yow ragalal Yàlla te nga téye sa làmmiñ. Mooy li ngay gis sëriñ yi di la tërbiya. Yenn saa nga gis nit ñëw, kooku sëriñ bi jox ko aw turu Yàlla, neen ko dee ko zikkar te ngay naafi la guddi gi, nangam ak nangam, ndax kooku tërbiyaam ci loolu la nekk. Sinon day nekk nit ku tayal. Am na koo xam ne nii tërbiyaam ci woor la nekk, parce que dafa foqale digganteem ak Yàlla, lekk gu bëri moo ci dox. Am na koo xam ne nii dañ koy beruloo muy wéet, parce que wax ju bëri, wax lu yoonam nekkut. Boo beroo nag toog di tudd Yàlla. Am na koo xam ne nii maanaam ku nekk ak maanaam sa mbir daal. Am na koo xam ne nii dañ koy yalwaani loo, parce que dafa rëy, day ngand ngandalu, fu mu dem yaakaar ne moo gën nit ñi. Loolu mooy bu ngeen fi kii nag bañ naan leen sëriñ si dañ leen di liggéeyloo, dañ leen di kii.
Dem leen ci daara yi tërbiye yóbbu seen doom yi tërbiye leen. Daara yi tërbiye yu wér yi laa wax nag. Mu mel ni xel comme ngee sëñ Cheikh Saliou nga jox ko sa doom. Ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Hamzatu Mbàkke, sëñ Alaaji Mbàkke ñoom, sëñ Ahmadu Mbàkke Daaru Moxti. Foofu nga xam ne am na sama ñaari rakk yoo fa nekkoon, dañ leen rappel waxtu wu julli. Boo julli si wut kaso, julli mbooloo laa de, waxuma bañ a julli de. Boo julli wut, am na benn kaso bu ne foofu dañ la fay tëj. Parce que sëñ Tuubaa ñooñu ñoo baax. Dégg nga loolu? Kon yonent bi waa ji naan ko waaye dénk ma rek, di baamu naan ko dénk ma, yonent bi benn dénkaane rek, ragal Yàlla, téye sa làmmiñ. Dégg nga? Moo tax mu ne xultu wax naa man Sëñ Tuubaa, waxat jaa fil xadis yi, ñëw na ci xadis as saxiix bu wér. Sëñ Tuubaa danaa la xadis bii bu wér la. Man samata, képp ku téye sa làmmiñ, najaa, di nga mucc. Wa fassarahu, mu firi ko, baaduhum, lenn ci borom xam-xam yi, fa xaalam ñu ne maxnaawu, maxnaa mi li muy tekki, man waada ba képp ku taqoo ala sumti ci téye sa làmmiñ noppi, najaa, da nga mucc, minal fitani, ci fitna. Dégg nga? Wa min wuqooxil afaati, ak ci tàbbi gàkk-gàkk yi, lépp luy gàkk-gàkk, wal mixani, ak coono yi, lépp luy coono waxala ko teg de. Kama xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, kalaamum ne aadama, waxi doomu aadama, kulluhu, léppam, imma benn, alayhi, mu nekk aw ay ci kawam, aw wala lëxoo, mu nekk njariñ ci kawam. Nee na wax moom ñaar la rek, benn mu alag la, mooy alayhi, dal ci sa kaw, wala mu jariñ la rek, mu ñeel la. Wa fi riwaayati, ñëw na ci beneen riwaaya, maanaam fii téere bii sëñ bi da ciy tuxal ay riwaaya, da ciy indi ay dalil, comme ni ko booy yi waxee. Wa fi riwaayati, ñëw na ci beneen riwaaya boo xam ne yonent bi ko wax, kalaamum ni aadama, waxi doomu aadama ji daal, nit ki, kulluhu, léppam, alayhi, ci kawam lay dal, maanaam musiba lay doon ci moom, illaa lu dul ne amrum bil maxruufi, digle lu baax, lu dul loolu digle ci njekk, waxaa maanaam wax ji sa kaw lay daanuwaat. Waxaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na, ida asbaxal xabdu, jaam bi bu xëyee yeewu teg ay tànkam ci suuf, fa innal ahdaa, naka cër ya, tastaki, dañuy jàmbat, ilal lisaani, jëm ci làmmiñ wi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi wax na ci xadis ne jaam bi bu yeewoo rek cër yépp dañuy ñëw naan làmmiñ wi dimbali ñu, làmmiñ wi may ñu jàmmoor, sonal nga ñu. Dégg nga? Fa innal ahdaa, naka cër ya, tastaki, dañuy jàmbat, ilal lisaani, jëm ci làmmiñ wi. Fa taqoolu, ñuy wax ñoom cër yi, ittaqillah, làmmiñ wi ragalal Yàlla. Dégg nga? Fii naa ci ñun, dimbale ñu. Fa in istaqamta, sooy jub rek, fa sooy tege ci yoon, istaqam naa, ñuy tege ci yoon. Waaye nag wa in wajjahta, wa in wajjajta, ama lii baat bii la moom a gën a naqaw. Wa in waxajta, ixwi jaaj mooy jéng daal, maanaam baat bi dafa naqaree wax. Wa in wajjajta, boo jengee, ix waj naa, ñu jeng. Kon nee na cër yi boo xëyee dañuy ñëw ci yow, maanaam sa làmmiñ wi, yeneen cër yi dañuy wax ak moom buñ xëyee. Xam nga cër yi, Yàlla nee na bu yoman xaamee da leen waxloo. Dégg yeneen cër yi nag dañuy ñëw ci làmmiñ wi naan ko ittaqillaaha, fa in istaqamta, boo jubee, istaqam naa, ñu jub. Way neex wa jajta, soo jengee, ix wa jaj naa, ñu jeng. Wa xaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na aksaru xataaya, ngën ji ñaawteef, aksaru xataaya ne aadama, ngën ji ñaawteefi doomu aadama, fii lisaani, mu ngi ci làmmiñam. Nit ki li gën a bon ci moom, li koy alag, mu ngi ci làmmiñam wi. Téere bi daa am solo de, billahi. Wa xaala ba'du salafi, nee na lenn ci waa salafu saalix wax nañ. Sëñ Tuubaa ñii la ñuy wax naan dégg na salaf. Sëñ Tuubaa bu lay naqalu ci téere bi da ngay yéemu ci Yàlla. Nee na lenn ci waa salafu saalix nee nañ li an ahfada, ma wattu man, fil mantixi, ci wax, ci tudd ma, maanaam ma wattu sama làmmiñ, ahabbu ilayya, moo ma gënal fuuf, min kasirin, ci lu bëree bëree bëri, wala min kas, dégg nga, min kasiri salaati, ci bëri julli, wa sawmi, ak koor. Nee na julli li muy bu bëree li muy baax baax, koor bu bëree li muy baax baax, téye sama làmmiñ ci wax ju amul njariñ moo ma gënal. Wa min afaati lisaani, bokk na ci gàkk-gàkki làmmiñ, ana, dégg nga, ana adama imsaakihi, naka ñàkk téye ko, naka ñàkk téye sa làmmiñ. Daana daa bokk ci gàkk-gàkki làmmiñ, mooy anna adama lisaani imsaakihi, naka ñàkk téye sa làmmiñ, yufsidu diina, day yàq diine. Di wax rek lu am njariñ nga wax, lu amul njariñ nga wax, da ngay xëy xëy diine, da ngay sa diine, da ngay jékki-jékki nga sentir ne yow amatoo diine yow.
Day yàq sa diine. Loo lu ne loo ñemewutoon a dugg, dañ ci ñemee dugg, parce que wax ju bëree la koy yóbbi. Wa yuqassil xalbaa, day wowalu xol tamit. Leer yi commencé raar, yu bëri nga ñeme koo def, ñemee commencé caaxaan ak yu ne. Wa yuqallilu rizqa, day wàññi wërsëg tamit de, wax ju bëri. Dégg nga, nee na li xabarin ñeel na xibaar ba, iza raayta, soo gisee wax nan ak doyadi xalaa diine ka ci sa diine, soo gisee ne sa diine mu ngi commencé faible, aw xasaawatin wala ak wow fii xal bi nga ci sa xol, wala nga gis ne sa xol mu ngi commencé wow, nga commencé tayal ci jaamu Yàlla, commencé tayal ci zikkar, aw xirmaana wala ak xañ fii risque ka ci sa wërsëg, nga gis ne sa wërsëg daa commencé wàññeeku, ah faxalam na nga xam ne an naka yow takkallam te wax nga bi maa laa yax nekk lu amul njariñ, loola wax nga lu sa yoon nekkut de. Nee na ñett yi saa yoo ko gisee, nga gis ne ak doyadee ngi am sa diine, nga commencé oyofal sa diine, nga gis ne sa xol mu ngi commencé wow, nga gis ne wërsëg mu ngi commencé wàññeeku, am na loo wax lu sa yoon nekkut, am na loo wax de. Gaay nañ leen defaat bilan xool ba xam. Waxaala Maliku nee na, ma imaam Malik nee na man a xadda, képp ku lim kalaamahu ay waxam, képp koo xam ne ni limu na kalaamahu ay waxam, min xamali ci ay jëfam, xallahu mu néewal ko. Képp koo xam ne nii konte nga say wax ak say jëf, da nga xam ne say wax a ëpp lool say jëf, bu boobaa da nga néewal say wax. Allahu akbar. Waxaala alxilaali yu alxilaali nee na radiyallahu anhu, fa kullu ma, lépp loo xam ne nii xasadahu góom na ko alisaanu làmmiñ, lépp loo xam ne nii sa làmmiñ wi moo ko bay, moo ko góob, yajiduhu dana ko fekk yomal jasa bisu pay ba al insaanu nit ki. Lépp loo xam ne nii sa làmmiñ wi moo ko góob, boo demee yomal xiyaam da nga ko fekk mu jale tegal teg la fa. Lépp loo wax maanaam yomal xiyaam da nga ko waxaat rek, loolu lay tekki. Ah, la ilaha illallah, ay man mii de, Yàlla mu Yàlla jéggal yi ma wax. Wa mimma yustahaanu, bokk na ci liy dimbale, wa mimma bokk na nga xam ne yustahaanu def na dimbale ko bii ci moom ala xifzi lisaani, ci wattu làmmiñ. Li lay dimbale ngir nga wattu sa làmmiñ téye ko, bokk na ci salaasatun, ñett yi. Bi ci njëkk mooy suxluhu, ak soxlaalam moom nit ki, bi zikri ca tudd ga alxaayimi ngay aji taxaw, taxaw gi ngay taxaw di naafila. A zikrul xaayim buñ ko waxee mooy naafila, jullig naafila. Nee na ñett ngi nii yi lay dimbale ci nga téye sa làmmiñ. Wa mimma bokk na ci yi nga xam ne yustaxaanu dana dimbale, def na dimbalikoo bii ci moom, def na dimbalikoo lil majhul bii ci moom ala xifzi lisaani ci wattu làmmiñ, salaasatun ñett. Soxluhoo ak soxlaam moom jaam bi bi zikril xaa'imi ci di taxaw di julli, xanaa koy julli nag moom doo wax. Wal xalwati ak wéet beru anil xalqi wulis mbindeef yi, bàyyi bàyyi billaahi beru aka am solo. Fi mu ne nii booy beru da ngay dolleeku sax, da ngay mën a xalaat ci sa mbiri bopp, même bu dul da nga xalaat ci wàllu diine sax di méditer ci Yàlla, da ngay mën a xool sa projet yi ak li nga tardé. Dégg nga, moo tax wal xalwati ak wéet anil xalqi wulis mbindeef yi, wax xillatul matxami ak bërug lekk, bërig lekk tamit baaxul de. Maanaam wàññi lekk dana la dimbale ci yooyu noonu, parce que gis nga boo xiifee weeru koor doo wax ak kenn, da ngay jàpp sa ñàmbur. Waxaala wax na alayhi salaamu, Yàlla nekk ci moom, Yàlla na jàmm nekk ci moom, yonent bi lay wax. Xal yëkkubbu ndax dana këpp annaasa nit ki fi naari ca safara ala wujjuhihim ci seen xar kanam, aw ala manaaxirihim wala seen paxi bakkan, illaa xasaidu alsinatihim, lu dul seen ngóobitu wax. Nee na nit ki ndax am na dara lu koy këpp ca biir safara, jël kanamam gii dëpp ko ci safara, wala jël paxi bakkanam gii dëpp ko ci safara, lu dul aw làmmiñam lam ci góobee. Maanaam yonent bi nee na li nit li yóbbu safara nit ñu dëpp ca kanam nga dëpp ca paxi bakkanam mooy li mu wax ci làmmiñam wi. Laa ilaha illallah, Yàlla ñu ci Yàlla mos. Gis nga juróom-ñaari cër la la wax, te boobu ba léegi mu ngi ci làmmiñ. Làmmiñ moo sonle, moo tax sëñ bi da cay jël lu bëri. Waxaala wax na min xusni islaamil mar'i, bokk na ci lay rafetal, liy rafetal maa laa yaxnihi, lu ko amulul njariñ, lu sa yoon nekkul nga nopp ci. Waru ya nettaleef na an ba'dihim, jëlee ci ñenn ci ñoom boroom xam-xam yooyu waa salaf, an na salaasata naka ñett yii, ida kunna ndem nekk nga, ndem nekk nañ fii mawdihin ci ab bërëb, ñett yii foo ko gisee ci ab bërëb, fa rahmatun yërmande Yàlla, masruufatun lu ñu wëlbati la, lu ñu soppi la, anhu wuris ko. Nee na ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañ Ñett yii muy waajalim foo ko gis, xamal na yërmande Yàlla moom nekkut foofa. Zikru dunya, waxtaane àdduna rek, toog di jagg, di waxtaane ay làmb, di waxtaane ay football, di waxtaane ay xale yu jigéen. Nee na fu ngeen ko gis foofa moom yërmande Yàlla néew fa moom. Wa dax ko ak reetaan, di mbele di ree rek, lu am njariñ nga ree, lu amul njariñ nga reetaan ko. Wal bii nag moo garaaw. Wal waqiatu ak tab bi fi naasi ci nit ñi, nekk ci deri nit ñi rek. Du dégg nga diw wax nga diw, diw nee na lii, diw nee na laa, diw mii nangam. Laa ilaha illallah. Laa boroom xam-xam yi kon nee na ñett yii, waxe waxtaane àdduna ak reetaan ju bari ak di wax ci deri nit ñi, tàbbi ci nit ñi rek. Nee na fu ngeen ko gis yërmande Yàlla nekkut foofu. Wax fas na nga wattu lisaanaka sa làmmiñ, yaa aqi yow sama mbokk, taslam kon di nga mucc. Sëñ Tuubaa nee na teel sa làmmiñ wii soo bëggee mucc. Wa mimma yustahaanu, bokk na ci li ñuy dimbali ko aydan ba tey bihi ci moom ala xifzi lisaani ci téye sa làmmiñ. Bokk na ci leneen li nga mën a dimbali ko ba mën a téye sa làmmiñ, maa la nga xam ne fi sharxil murshid nekk na ci téere boobu ñuy wax bi shara al murshid. Murshid de defe naa kii moo ko bind, mooy woy yooyu rek. Waaye man maa ngi koy fàttali ki bind téere bu am solo boobu rek, téere fiq boobu. Al murshid daal ab téere la, daa am ko ko shara. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na boo demee ci shara boobu, dégg nga, wa fiihi fal yuksir na nga bëril, fal yuksir na bëril min qiraati sóorati naasi, ci di jàng saaru naasi, wala a'uudu bi rabbi naasi. Ku bëgg mucc ci saw làmmiñ, sa ayu làmmiñ, sa làmmiñ wi alag la. Wa sóoratil qadri ak sóoratil qadri, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Nee na tamit boo koy faral di jàng, Yàlla dina la musal ci ayu làmmiñ, nga téye sa làmmiñ. Léegi pare na ci làmmiñ, mu ngi ci biir bi. Wa amal batnu, bu dee biir nag, fa yajibu dana war alayka ci yow an tahfazahu nga wattu ko minal xaraami ci lépp lu araam, wa shubhatin ak lu lënt, wa shubahi ak lu lënt. Nee na sa biir lépp loo xam ne ni dañ ne daa araam, mooy ay sàngaraak ay mbaam xuux ak surtout yéen ñi nekk ci diaspora bi, bàyyi leen bu ngeen demee ci supermarché yi du ngeen jënd ndawal gu dagan. Bitigi naar yi am nañ fi, bitigi xalaal yaa ngi fi. Yàkkamti jënd ci mbaam xuux yi lekk ko fii, siñ bi daa araam. Wa subahi ak lu lënt. Wala taakul, moo tax mu ne bu lekk illaa xalaalan, lu dul lu dagan, Sëñ Tuubaa ko wax. Wa huwa moom maa mooy la nga xam ne juhi la réeréef nañ asluhoo cosaan la, aw wala olema wala xameef nañ ko. Hii fi mu ne nii lii boo ko firiwulut ab wahabis mënu koo xam. Fi mu ne Sëñ Tuubaa nee na lu dagan mooy loo xam ne dañoo réere cosaan li wala ñoo xam cosaan li. Xam nga loolu daa nuru lu contradictoire, fekk maanaam luñ réere cosaanam mooy loo xam ne nii mooy mënoo ne diwa ko moom, comme li ngay fekk ci àll bi. Yenn saa nga dox ci àll gi romb fa garabu màngo boo xam ne nii kenn saxalu ko fa, Yàllaa ko saxal. Kon bu boobaa loola dagan na la nga watt ci lekk. Wala loo xam ne nii xam nañ cosaanam, xam nañ ne lii bàyyi diwa ko moom, bu boobaa da nga maanaam pour faaw nga jënd ko ci moom wala mu may la ko nga doog a lekk. Gis nga ni mu ko waxee fii, ni mu xawee nduru lu kii, lu contradictoire wala lu kii, mooy lu dagan mooy loo xam ne nii ñu ngi saar dañoo réere cosaan li, mooy kenn xamut ku ko moom. Comme lu mel ni ngelawal Yàlla lii dagan na nga noyyi ci. Dama leen jox exemple bu terre à terre rek. Matt mi ne ci àll bi dagan na nga taxan ci, kenn moomu ko, jaay. Wala loo xam ne nii xam nañ cosaan li, nga xam ne ah matt mii kat jàllo këriñ bii moo ko moom, nga dem mu jaay la ci, nga jox ko xaalis. Loolu mooy lu dagan. Wa fil xadis, nee na ñëw na ci xadis, maa lépp loo xam ne nii jaa ak dikkal na la min xëyri masalatin ci lu dul ak laaj. Lépp loo xam ne nii dikkal na la ci loo xam ne nii du yow yaa ko laaj. Wala istiraaxi nafsin ak yoqamteku bopp bakkan, maanaam du yow yaa ko yóotu daal. Yow loolu ne ko arab di waxee, wala istiraaxi nafsin, maanaam lépp loo xam ne nii dikkal na la ci xéewal te du yow yaa ko ñoddi, fa xudhu jëlal, fa innama naka loolu de, fa innama naka moom, huwa moom moomu, risqun wërsëg la, saaquhu màng na ko allahu Yàlla ilay ko jëme ko ci yow. Lépp loo xam ne nii dalaa dikkal ta du yow yaa ko sàkku, du yow yaa ko doon jéem a ñoddi, Yàllaa la ko jox, jëlal. Wa fil xadis, ñëw na ci xadis aydan ba tey, man akala képp ku lekk alxalaala Lu dagan, ku lekk lu dagan, ataaxa dana topp Allah Yàlla. Fi mu ne nii soo liggéeyee sa alal ba mu dagan la, bu la leeree ne lii ngay lekk lu dagan la, faaw da nga topp Yàlla. Ahabba, moo xam bëgg na, am kariha wala bëggut, moo xam dalaa neex, moo xam neexu la, su dee lu dagan ngay lekk, alal ju lew ngay lekk, faaw ngay jaamu Yàlla, faaw ngay matal say waxtu yu juróom, faaw ngay def lu baax. Waman akala, képp ku lekk nag alxaraama, lu xaraam, kuy lekk lu xaraam, xasaa dana mooy, xasaa mooy Allah Yàlla. Ahaba, moo xam neex na ko, bëgg na ko, am kariha wala bëgg ko. Fi mu ne nii am na moykat mooy yoo xam ne nii yow dalay leer na bëggoo mooy, mais ndax xamoo lu tax ngay mooy nii rek, fekk da ngay lekk lu araam. Yàlla ñu Yàlla musal ci lekk lu araam. Yonent bee ko wax, mu ne waxaala baxdum, lenn ci ñoom wax na, waxaala wax na baxdum, lenn ci ñoom, kul lekkal, ma chita, lu la neex, fa mithluhu, kem loola, tafaal da nga ko def. Lekkal lu la neex, loola nga lekk lu mel ni loola ngay def. Bu dee lu dagan ngay lekk, lu dagan ngay def. Bu dee lu xaraam nga lekk, lu araam ngay def. La ilaha illallah. Wasxab, àndalal, man chita, ku la neex, na nga ànd ak ku la neex, fa anta yow xalaa diinihi, yaa ngi ci diiney kooka. Dee leen tànn ñi ngeen àndal. Sëñ Tuubaa nee na, yonent bi ko wala yenn borom xam-xam yi ñoo ko wax sax, sëñ bi toxal ko, nee na képp koy àndal yow yaa ngi ci diineem, parce que dana la yéen ñaar yéenay bokk baga, yéenay bokk mbuus. Nit da ngay tànn say àndandoo. Mënoo nekk jigéen, yow ak mbaax ñor la, wuti jëkkër am ñor la, am ci doom yu baax, fondé famille, ngay topp ay taxawaalukat yoo xam ne nii dañuy dox dox loog naan dañuy féministe, féministe loog te féministe du dara lu du célibataire gu yàgg rek nga ñeeg mer naan góor ñi dañoo def li, fekk defuñ la dara. Il faut ma commencer defal vidéo féministe yi ñoom tamit, te temps yi ñu ngi fontoo nit ñi. Dégg nga, Sëñ Tuubaa kon nee na borom xam waxaala wax na ba'dum, lenn ci borom xam-xam yi, kul lekkal ma chita, lu la soob, fa misluhu, kem loolee, tafaal da nga ko def. Lekkal lu la neex, bu dee lu dagan loola ngay def, bu dee lu dagan nga lekk da nga def lu dagan, bu dee lu xaraam nga lekk da nga def lu xaraam. Wasxab, àndal ak man chita, ku la neex, fa anta yow xalaa diinihi, yaa ngi ci diiney kooka. Na nga ànd ak ku la neex, waaye na la leer na ki nga àndal moom dina la wàll jikkoom moom. Ci diineem nga ne de, dégg nga. Fa yettaxayyanu, kon mu ràññeeku leer naññ alal muumini, ci aji gëm ji, ne talabul xalaali, sàkk lu lew, kon leer na naññ ci yow léegi. Wa fil xadis yi, Sëñ Tuubaa nee na ñëw na ci xadis, talabul xalaali, sàkk lu lew, jihaadun, jihaad la de. Wa fassarahu, te loolu kat firi na ko, tafsir na ko, ba'duhum, lenn ci borom xam-xam yi, fa xaala, mu wax ne maxnaahu, li muy tekki, anna nafsa, naka bakkanu doomu aadama, anna nafsa bani aadama, naka bakkanu doomu aadama, am yelu ilal xaraami, moo gën a jéng jëm ci lu xaraam. Bakkan dafa am penchant, maanaam ak jéng jëm ci lu xaraam. Lu tax? Liti saa yi, ngir yaatu gu lu araam yaatu. Lu araam foo dem ma nga fa. Moo tax bakkan yenn saa yi day am envie def loolu. Wa kasrati yi, ak bëri lu araam, foo dem lu araam ma nga fa, bëri lool. Waaye nag moo tax mu ne fa ida xaalafaha, bu dee yow nag wuute nga ak moom, yow jël nga lu araam li, li muy bëri bëri ak li muy yaatu yaatu, wacc ko fëleet di sàkk lu dagan. Fa ida xaalafaha, ndem wuute nga ak moom, fi taxsilil xalaali, ci di sàkk lu dagan rek, maha xizzatihi, ànd ak jafe gim jafe, lu dagan ni mu jafee jamono jii, nga xam ne intérêt yeeg yu bon yeeg tegaate dil beeg tax na lu dagan jafe, waaye lu baax, maanaam lu araam nim yombee am, teg dil yeeg naxaate yi ak ni mu bëree, yow nga góorgóorlu ba wuuteeg lu araam loolu di sàkk lu lew, ànd ak li muy jafe-jafe, maa xizzati, ànd ak jafeem, wa qillatihi, ak néewam, fa ka annahu, naka moom moomu day di def loolu, nga xam ne ma ngi sàkk lu lew ak lu lew li muy jafe-jafe ak li muy néew néew, lu araam di bëri bëri, di yaatu yaatu, fa ka annahu, naka moom, jaahada, jihaad na, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Ah waaw, da ngaa jihaad de, barki nabi. Lu tax nga jihaad? Parce que dangaa jihaad ak sa bakkan, ndax sa bakkan dafa bëgg lu yomb. Lu araam laa ngi nii, booy teg di léegi naxaate, yokku affaire yi, waaw, naxaate def li kii, mais nga bàyyi fa loolu lépp ne lu dagan daal yàkkamti woo, sa wërsëg Yàlla la. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Fa ka annahu, na ko waa jooju, jaahada fi sabilillahi, mi ngi jihaad ci yoon Yàlla de, ma ahdaihi, ànd ak noonam. Fa jaxala, Yàlla de, kon mu def allahu Yàlla, Yàlla daal def na ittihaama wala ittihaamal habdi, yitte woog jaam bi. Yàlla daal def na jaam bi yitte woo gi mu yitte woo fi talabil xalaali, ci sàkk lu lew, mu kaffiran, muy kafaara, li ba'di zunubihi, lenn ci bàkkaar yi. Est-ce que xam ngeen ne lenn ci bàkkaar yi, xam nga lu koy saafara? Nga liggéey lu lew, Ba am alal téye ko dundal ci sa njaboot, sa fàggu lu lew. Am na yenn bàkkaar yoo xam ne nii dundee lu lew kese ko mën a dindi. Am na yenn feebari xol yoo xam ne nii tamit noonu la. Dégg nga loolu? Kon mu ne moo tax kama xaala sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu yónnente bi wax na ko ci xaddis, inna mina zunubi, nee na am na ci bàkkaar yi, zunuban, bàkkaar yoo xam ne nii laa yukaffiruha, du leen kafaara, illa al hammu, lu dul yittewoo, fi talabil xalaali, ci sàkk lu lew. Dem leen wuti lu lew, bàyyi leen financement yi ngeen di lekk di saaga nit ñi. Moo xam wahabis yi la, moo xam féministe yi la, di jël ay financement, moo xam góor jigéen yi la, moo xam franc-maçon yi, di fen rek, ñëw fii naan da ngeen di redresser réew mi, naan mag ñi ñoo yàq réew mi, fekk yéen yàq réew mi, ay tubaab leen yónnee ak i naar. Ñàkk bopp, ñàkk fulla, ñàkk fayda. Ngeen bàyyi Yàlla mii nga xam ne nee na moo leen di jox wërsëg, ngeen weddi loolu. Ngeen bàyyi fi Yàlla mii nga xam ne picc yi ci àll bi sax ñu ngi dund te kenn joxu leen dara, moo leen di jox. Ba ci kaña yi sax ñu ngi am luñ lekk ak di ko naan, gunóor yi, xorondom yi. Ngeen di yittewoo àdduna, di telli telli, di xeeb seen bopp, di ñàkkal fa bopp seen fayda, di dajji seen valeur yi réew, di def ay góor jigéen nan ponkalum góor ko sikkinam, di wax moroomum góoram naan ko "I love you, je t'aime", yaasal jalaali wal ikram. Ndax alali àdduna nga dem ba làgg ci, torox fii, torox fële, ñàkk fulla. Daa bokk ci am personnalité, nga xam ne yow Yàlla nga yaakaar. Sëñ Tuubaa bañ ko fi wax naan ko demal ci buur ba mu kii la, mu fal la poste. Xaalu liyar kan dana laay gaa yi nee nañ ma demal jengal. Sëñ Tuubaa moom nekku fa sax naan xaalu demal de idhab, waxul loolu de. Xaalu dañ na ma irkan, yow dévier, jeng mooy dévier, ñi ñoo bon. Sëñ Tuubaa dane maanaam xoola, demal ci buur bi mu fal la président, mu fal la ministre, loolu nu mu nekkee jeng? Sëñ Tuubaa nag ne leen ñii yéen xam Sëñ Tuubaa daa am objectif, mooy Yàlla ak yonent bi, dina ko wax. Moo tax mu ne ñii dañ may jengloo. Xaalu nee nañ ma irkan jengal, foo jëm? Li abwaabi salaatini, jëm kër président. Taxus kon di nga làq, di nga am jawaa isa, di nga am ay cadeau, di nga am ay may. Tuux nii danañ la jox kulla maa xiini, loo bëgg tey yaay bañ. Sëñ Tuubaa looy tontu ci loolu lu neex loolu? Fa xultu xasbiya rabbi, Yàlla doy na ma. Wallahi as gor doo ngay wax loolu, ab jaam du wax loolu, parce que alal ju yomb dafa neex. Nga toog fii ñu ne la kar moo bon, yow Ibra, dañ laa gis ci live yi ngay def lu am solo, dañ laa bëggoon a signé ak yow benn contrat, nga ñuy jàllaleel message, il faut nga défendre maanaam agenda nangam, wala nga défendre le genre, nga wax ne góor ak jigéen nangam ak nangam. Te góor ak jigéen, yéen l'islam li mu defal jigéen, dem leen ci tubaab yi, le sexe faible lañ leen tuddee woon. Te jamono yi ñu leen di tuddee le sexe faible, yonent bi mu ngi naan jigéen boo ko yoree, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam. Jigéen boo ko yoree mu yor tuut tànk, teel ko tuut tànk bi, wala nga koy lalal lal bi. Jigéen bu ko kenn mettital, bu ko kenn sonal, bu ko kenn nangam. Jigéen jëf yi muy jëf sax di ko defal góor, bu dee da koo def te Yàlla rek tax, yomal xiyam dañ koy ubbil juróom-ñetti bunte àjjana yi ne ko duggal. Amul genn góor gu ñu wax ne lii boo ko defee juróom-ñetti bunte àjjana dañ la koy ubbil, jigéen kese lañ ko wax. Lislaam lim defal jigéen, lislaam dafa fóoyal jigéen. Léegi nag da ngay fekk koo xam ne nii lislaam bi da koy àttewoo ci aada. Da ngay gis menn man mu bon mi am jabar di ko def lu ñaaw, nga defe ne jullit moo ko def, maanaam lislaam moo ko def, fekk man mii maa ko def. Da ngay dem ci texte yi nga xool li Yàlla digle, yonent bi ni mu doon def ak ni mu yoree waa këram, sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëñ Tuubaa nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, inna mina dunubi, am na ci bàkkaar yi, dunuban, bàkkaar woo xam ne laa yukaffiruhaa, du ko kafaara, du ko far, illal hamm, lu dul yitte woo, soxla woo, fii talabil xalaali, ci sàkku lu lew, bàyyi lekk lu araam, bàyyi lekk ay financement, bàyyi xeeb sa bopp, bàyyi yaakaar ne naar yee la gën, bàyyi yaakaar ne tubaab yee la gën. Amal fulla, amal fayda. Yàlla ba mu la bindee nga gane àdduna, amum xel, am pastéef, amu xol, gëm Yàlla, nekkub jullit, ci la la dara jombatut. Moo ngi dégg si mënta xanaan dara jomb leen, bu ngeen jombale seen bopp dara. Waaye ñàkk fulla, ñàkk fayda, di toog di xaar sa moroomu nit indil la dara, indil la ay financement. Waxaala sayidi, nee na sama sang ba wax na, Ahmadul Xilaaliyu, Ahmadul Xilaali radiyallahu anhu, fii urjuzatihi, ca rajazam ba, bahru rajaz.
Baxru rajas mooy comme niñ ko bindee nii: mustafxilun, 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 mustafxilun. Loolu la ñuy wax baxru rajas. Wa kullu laxmin, bépp ndawal, bépp dogu ndawal, bépp cër la ci jublu, min xaraamin, boo xam ne nii xat nabatat, xat nabatat sax na, xat nabatat. Waay waay, nu baatu olof bi laay jëli te jotu. Bépp dog bu nekk ci sa yaram wii, xat nabatat, boo xam ne nii juddoo na, saxee na, min xaraamin, ci lu araam, moo duufal na ko. Bépp cër boo xam ne nii sa yaram wii di nes nesi, fekk lu xaraam nga lekk, fa naaru, safara. Qul, waxal, awlaa, moo gën a yey, bihi, ci moom, kama sabat, nik mu saxee. Ne Sëñ Tuubaa ne xilaal yi ne bépp cër, bépp dog bu nekk ci sa yaram wi, bépp daggu ndawal boo xam ne nii la tax mu duuf, la tax mu nekk fa, ci lu araam la dundee ba toll noona, na la leer ne safaraa ci gën a yey. Waaw, am na nu ko Sëñ Sàmbay doon waxee de. Bépp yokk, bépp sa yaram wii daal, bépp cër bu ci nekk boo xam ne nii lu araam lay dundee ba toll ni mu toll, na la leer na mattum safara lay doon. Kon foofu mooy première partie bi ci téere bii di Fatxul Mannaan, Sëñ Tuubaa bindal ko taalibeem bii di Sëñ Daam Abdourahmaan Lo. Man lii li ma ci jàngee, Sëñ Tuubaa seet, Sëñ Tuubaa ni muy tuxalee yéeme na. Maanaam li mu lay jox ci référence, man téere bii li ma ci gis ci ay référence tax seet ca Jaamixu Saxiir bu Imaam Suyuti, Sëñ Tuubaa jëlee na fa indi. Imaam Xasaali téereem bi Al Minhaj, Sëñ Tuubaa jëlee na fa indi. Nga xam ne moo tax billaahi boo yi naan la lan mooy dalil. Xam yéen ñii ngeen wax ne dalil, da ngay gis page bii ku la ko firi loo woon mënoo koo firi, ngay laaj ay dalil. Kon léegi ba deuxième partie bi incha Allah bii fii lay tàmbalee, parce que téere bi 20 pages la. Fi mu ne nii firi nañ 10 pages, damaa sonn nag, 4 heures du matin moo jot fi mu ne nii, ñu ngi ci page 11. Seet kon sëñ bi lim njëkk a wax mooy nañ ñuy ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla moo daje wépp yiw. Ragal Yàlla nag mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Nañuy moytu di tàbbi ci lu araam. Te ragal Yàlla nag buñ ko waxee du caagin da ngaa ragal balaa, waaye ragal mbugal ba pare di tàbbi ci mooy Yàlla. Buñ ne la mooy Yàlla gi bàyyi ko, nga ne mënee su koo bàyyi ndax ñëpp a ngi koy def, te buñ bëggoon a jël ñëpp yóbbu safara doo ci bëgg a bokk. Sëñ bi ni muy seet. Kon nag ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaan daal lépp luñ ci firi mu jub, Yàlla nañu ko suñ borom nangul ci barkeb ku tedd ki, defal ñu ko aw yiwu dul jeex, làqal ñu ko fa yàqu eggul, boole ñu ko ñun ñu doon dégloo ñëpp. Lu ci dëng Yàlla nañu ko jégal, xam ne matadik doomu aadama ak néewub xam-xam la ak doon am pëstéef rek di góorgóorlu. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, Yàlla nañu góorgóorlu jéem a jëfe li. Àdduna daa jeex sama gaay yi, billaay àdduna bii dafa jeex. Ki ëpp dignité jamono ji ci àdduna mooy ki nga xam ne fexe na ba du jaayut ngorom, fexe na ne du fen ngir bëgg lum lekk, fexe na ba du moy Yàlla ngir bëgg lum lekk ak bëgg fu mu tëdd. Sëñ bi loolu kum tax a dugg ci loo xamut, awma lu ma lekk, wutal sa 10 dërëmi caaf, yëy ko, naan sa potum ndox, yaa ko lekk 100 ginaar yéen a yem guddi googu, na biir bi fees rek. Bu ngeen taxawee ca kanamu Yàlla nga dese sa ngor, moom mu jaay ngoram, wallahi allahu akbar, da nga xam ne wala laaxiratu xayrun laka mina loola. Dara jëru fi jaay sa ngor. Jigéen boo jaayee sa ngor mën ngaa am alal ju yomb, mën ngaa wut say appartement di encaisser. Góor boo jaayee sa ngor mën ngaa wut am alal ju yomb, mën nga fay nekk di sacrifier sa bopp ak di jaay ay lu ñuy tere, ay sinébar ak di dugg ci ay ngóor jigéen ak di dugg ci ay lobeek di dugg ci ay wahaabi ñu lay financé ak ngay saaga ay kilifa yu ne. Waaye loolu daa amut ak mucc, parce que adduna bii li muy neex neex, boo yoree teraanga yooyu, bis boo feebaree ngay xam ne la la gënoon a neexalee gën a naqari. Fi mu ne nii man ni ma bëggee ganaar guñ saaf def ci pombiteer, waaye su ma feebaree boo ma ko xeeñalee damay bëgg a jooy. Te li muy métti métti, li boo feebaree, boo demee bay sukkaraan nag, maanaam dootu da nga koy bañ moom, parce que da ngay gis réalité nag. Fa basarukal yawma hadidun, bis bi nag tey yaa ngi nag xujju nag jàkkaarloog réalité yi, Yàlla ko de. Bu ko defee nag affaire am problème. Samb laa sant, Samb Ali Baay Biraan bu mban ak jàngi leen kor mbereng mbaajo. Sama maama tax woon buntu neeg buur di jooy cere yàpp ak meew, looloo ma topp.
Moo tax ma bëgg lekk. Kon nag gaa yi ñu ngi tuubaat bu baax di daaneel foofu kàddu yi, di wax jërëjëfe borom Tuubaa.